Nag à chaque fois ngay gis infidélité yi di gën a nekk ci bëri ci ñoom, wax dëgg Yàlla, parce que nekk nañ ci génération boo xamante ne wala jamono joo xamante ne pour nga infidèle dafay yomb. Xale yi rafet nañu, taaru nañu, bëgg-bëgg àdduna yi ñu ngi fi. Wax dëgg Yàlla, booy dugg sax ak pression sociale bi ak influence yi, maanaam luy ëmb pour nga dugg ci infidélité dafa yomb trop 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 si la.
88 628 38 38, ñi nga xamante ni dañ bëgg a dugg ci buumu jokkoo bi. Amady, ñu ngi lay gërëm di la sant. Oustaz Ahmed Diack, ma bàyyi, ah, maa ngi jéggalu, Ahmed Cissé, ma bàyyi la rek nga wax la nga xamante ni noo gisee infidélité, parce que xale yi jigéen ñi dañoo xewal léegi am jëkkër am far, waaye li ci gën a doy waar rek dañu naan góor ñi dañoo foowee seen bopp ba amatuñu kàttan. Te comme yaay borom ànd laa buri, ma bàyyi la nga wax ci.
Infidélité cosaanam ñàkk la. Lan lay jur? Fornication, mooy njaalo. Te bi Yàlla di compter sàcc yi, góor yi la jiital. Soo gis seetee ñu dàq sàcc, ay góor leen. Bi muy compter njaalo, jigéen la jiital. Jigéen yi ñooy cosaanu infidèle, parce que ñoom Yàlla daf leen bind. Yonentu den ko laaj: "Lan nga gën a bëgg?" Mu ne: "Julli, parfum ak jigéen." Ñu ne ko: "Lu tax julli?" Mu ne: "Mooy dalal suma xel." Lu tax parfum? Daf may fàttali xetu àjjana. Lu tax jigéen? Mu ne mbooleem taaru Yàlla yi ci jigéen la ko feeñal. Foor boobu jigéen foor, moom léppam awra la far ba ci kàddoom. Si laa xam nga ne jigéen rek a am doole, kàddoom mën a daane góor. Jigéen am na doole boobu, xam nga loolu. Kàddoom rek, kàddoom. Jigéen téye na góor ci téléphone, balam koo bàyyi dafa sangu ji farata. Yàlla juumul, moo def neex-neex ci jigéen ba kàddoom neex. Moo def taar ci jigéen ba kàddoom taaru. Ba suy julli sax dañ ko ne: "Bul wax ci kaw yow, boo waxee rek mën ngaa yàq julli gi." Imagine nga tey jigéen ju jonge ba pare xajam ba pare cekkete, ñu waroon a dugg ci jumaa ji rek muy jàng Alxuraan. Man damay saw parce que dama faible, man suma bopp laa mën a wax. Yàlla na ko sa kàddu bu mu yëkkateku de, ba ci julli sa bu mu yëkkateku.
Est-ce que
Mu muuruloo ko, ndax am na benn partie ci jigéen boo ko xoolee sa fit bi danaan rës.
Ban partie la?
Bokk na ci dënnam bi. Waxuma sax leneen loo xam ne leneen ci góor xaj na fa, mais xool ko rek, dënn bi moom dalay mën a daane.
Ci li nga wax, dama lay fekk ci benn côté. Xale yu góor ñi ak xale yu jigéen ñi, li ci ëpp dañ naan jigéen ñi dañuy solo di exposer seen yaram. Dem nañ ba góor ñi léegi pour ñu am yëg-yëg sax ci soxna yi problème la.
Maa ngi ñëw, dafa am lu ma bëgg a développer lu am solo. Bi su loolu xewee, jigéen boobu ñu muuruloon, doomu aadama dafa dem ba second generation, mu ne ko muureekul. Léegi nag ku mel ni man, xam naa roxee, xam naa cheveux indien, xam naa tresse, daf man dafa am ay létt yu may daane man. Ba su ma duggoon ci bitigu cheveux, xam naa ban mooy original man. Donc jamono di demaat ba ñuy exposé soutien, ba man ma xam ne booy sol tay baas bu amul mbagg, waroo sol soutien boo xam ne day jógee ci mbagg yi, da koy saboteel.
Day am langue.
Maanaam dafa am loo ko war a képp, du am langue. Ma xàmmee yooyu en tant que góor te du ma jigéen. Jamono di dem ba loolu ñu tuddee jiital ci wolof, mais jiital am na xale yu ko xamul wala nouvelle génération bi. Tubaab ba nga ko tuddee slip. Boo solee bu réy bi dafa xeewi léegi, am lu ñuy tuddee string. Mu dem ba jamono nag ñu ne string xewatul, léegi dañuy bàyyinde ko ñun ndax ñu indi baa. Benn paa toog na tàkkusaan ba mu yàgg mu ne ñu ne ko: "Papa, lan la?" Mu ne: "Lu xew ñu xewul ko, maa ngi xaar ku xewil baa." Xale bu bàjjanam dàmp mu romb maag baa tàkkusaan, jaral na ma fanaan ci bunti kër gi. Ñu dem nag ba am lu ñuy wax skirt, mooy sipp yi ngay sol te doo mën a sëgg. Même booy for dara, da ngay jël sa loxo bi taf ci ginnaaw, wàcc ba ci suuf, door a mun a for li ngay for. Mu dem ba ñu indi lu ñuy wax wee.
Ñu boole ko ci taar, parce que jigéen a taaru ba Yàlla may ko mu takk or. Yow or daf la xaraam. Mais jigéen or daf ko jàpp ba Viviane daf ne jigéen or ay xaritam. Léegi ñuy dem di poose we. Suma benn waa ji xorom lu mu ne man wee du suma problème, mais est-ce que bu ñu demee toilette dinañ mën a raxasu? Donc ñu dem ba passé foofu, ñu am eyelashes, mooy lay teg sa xefe ngir soo mënee xeelu mu dox. Te hamzu ak lamzu dafa xaraam, mooy lamsali bët di ko tourner nii ak piis dafa xaraam. Ci mu ngi ci Laxdari, soriwul sax nag. Donc yooyu yëpp ñu tere woon jigéen, ñu imposé ñu ko ba mu doon taar. Ñoom fideluñ diggante ñoom ak seen borom. Ñoom jigéen ñi. Moo tax benn ustaas yi dañu war a augmenter seen xam-xam, moderniser ko, mën a déggoo ak jamono bi. Diine ji ñuy wax dafa tardé, nit ñi mënuñ ko dégg. Moo tax nante mën la ñuy déglu.
Lu tax seen diina tardé?
Li tax seen diina tardé mooy dafa am ustaas bu doon waare ne fu karaw yi jigéen feeñ, malayka du fa génn. Te xale bi na ko mais bon, à Paris kenn du muuru. Mu ne ko noonu fii leen wax. Munta interpréter li Yàlla wax ak yonantu. Donc toujours dañuy jël dina l'islam desal ko ginnaaw. Foog ñu xam ne dina l'islam pour ñëpp la, fépp la ba faw.
Pour ñëpp la, fépp la
fépp ba faw. Kon l'islam day dox. Bàyyi l'islam benn place moo tax ma ne maa ngi sojes ñu séddale protect ci jumaa yi, ñu tëj ma kaso parce que dégguñ fa ma waxee. Est-ce que xam nga ne 285 personnes am nañu feebaru buy jugee ko ci sëy muy sida 2021 2022 Sénégal, te benn imam defut ci waare, benn sëriñ defut ci xutba pour sensibiliser nit ñi? Te ñu ngi naan yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqrabu zina, bàyyi leen njaalo, te nit ñi tey leen gën a bëgg njaalo. Ma jël suma bopp exemple man. Donc jigéen ñi fideluñ ci taar boobu Yàlla jox leen mu mën a maas góor ba nga xam ne du yem ci benn. Jigéen ñi dañ ñu ko exposé. Si la xam nga ne gars yi bu ñuy photo wu dañuy jël seen téléphone yi, génnee seen làmmiñ yi, windeel ko ba sa xel mi ñaaw, ñu tourner téléphone bi yóbbu ko ci anse yi. Lan leen lay wan? Suuf si leen la wan. Foofu pour lan la? Jëfandikoo benn nga dem toilette wala ñu war la, amul leneen lu ñuy doyee loolu. Donc tey infidèle boobu ñoom ñu infidèle ci seen bopp moo xiirtal tey benn sila toog jàpp njàmburam, nga romb ko xel mi dem, parce que la nga waroon a nëbbu feeñalal nga ko ko. Te malayka yi bi Yàlla ñëwee di ñu war a bind, dafa am lu ñu waxoon Yàlla, Yàlla layal ñu. Ñu ko ne ah suma borom, yow teraanga bii nii, ndax da ngay bind ñoo xam ne wàccee leen fa dañuy yàq suuf si, di rey nit rek, di tuur deret. Yàlla layal ñu, bind ñu, teral ñu ba pare nag def ñu xalifa ci kaw suuf si. Bi ñuy njaaloo, malayka yi ne Yàlla lii c'est pas normal, sa ñaari ràkka fajar bi nga jox xeet wi rek ñun mënuñoo jaamu Yàlla lu ko toll, xoolal ñii di njaalo. Yàlla wàccee ñaari malayka jox leen bànneexu sëy, ñaari waxtu leen def ci àdduna, rey nit, njaalo, naan sàngara, te yow mosoo naan. Man moom feebar bu pax bu ndaw bi laa am te bëgguma mu wér, franchement parler. Léegi malayka yooyu def bàkkaar nag taxaw seen kanamu borom ne ah yéen a doon yedd doomu aadama, tey def ngeen bàkkaar bii, lan ngeen bëgg, ma mbugal leen fii wala ma muñal leen ba àllaaxira? Malayka na ko fii rek, àllaaxira moom éternel la te fii day jeex. Malayka yi ba tey ñu ngi leen di mbugal. Dégg naa ñoom leen tuddee yaa joojo ak maa joojo, mais xise yi bari na. Li ma bëgg a wax rek mooy malayka yu dem ba sib nit ñi ngir ñu ngi njaalo, ñu may leen bànneexu see 2 heures de temps mënuñoo téye seen bopp. Te man lu mu bon bon moom muñ naa une semaine, kon man maa leen gën a jàmbaar. Donc tey ñoom benn jigéen moo doon rooti, sër bi naaw, pooj yi feeñ, mënatuñoo am sago. Ñoom ñaar ñuy topp jigéen ñi ba kenn rey sa morom. Mais yow mosoo rey góor ngir jigéen, sàcc sax defoo ko ngir jigéen, kon jàmbaar nga. Moo tax foog ma bëgg ñu xam ne mooy Yàlla de lu bon la de, encouragé wu ma ci kenn, waaye mooy ko taxut a bon. Dëkk ci te réccu woo te bëggoo tuub moo tax a bon, waaye def gi rek taxut a bon. Donc tey jigéen ñi infidèle bi ñu infidèle moo ñu poussé ñun ñu di leen chercher, te bu ñu leen chercher duñ leen chercher ngir def leen jabar indi ci kër gi, parce que li la umpoon, xam nga sëy bëri na ay règlement yu Yàlla indi, sunna jàngale na ko. Man duma ustaas, duma fi nekk di joxe cours boobu, mais can Xam nga nag olof dafa doy waar. Awra jigéen am na tur. Waaye lu ndaw mooy lëf. Can pour lëf rek la. Ku canut mënoo tëdd ak sa jabar.
Ndax lewu la.
Te saa can mën nga am jabar. Bàyyi bu la joxoñ doomam ne may naa la ko, sa jabar la, mais doo dem yéeg feek canoo.
Est-ce que
Yow nga am sa doom ji jigéen na ma Cheikh Ahmed doy nga ma, may naa la ko, suma jabar la, mais nag fekk can ñëw duma tëdd. Gis nga ni Yàlla privilégié awra ak gëdd gum ko jox. Te boo xasee jox jigéen can ba tëddee ko benn yoon, dootu la ko fay, ndax ñam nga ba pare tàqamte ko ci des, mais doo wëccu. Donc tey loolu leen ñu yombalal moo tax infidélité bi bari, parce que da ngay bëgg a am jabar si la budget bi nekk minimum 2 millions, lekki ndey, lekki baay, waru gar. Te li gën a garaaw, den la naan: ah, ñun de laajuñ dara, yaag sa jabar loo ko jox baax na. Gor goo ko wax mu dee. Taxi bi ma indi fii, damaa dugg rek ubbi, ma ne ko loo ma laaj ma fay la, mu ne ma seetal lu la neex.
Est-ce que
Maa ngi jógee Maris, ma jox ko 10 000 parce que xam naa ne loolu rek la mënta sikkal ci suma xalaat, mais 3000 mooy paas bi, parce que gor laa. Mu ne ma loo ma jox baax na, ma yëkkati kayit bi yem fi xaalis bi yem ci réew mi, jox ko ko ngir man ma mën a soulager wu. Léegi nag danga naan je t'aime, dinaa ko xalaat. Am nga far wii? Moom jigéen ji de moo la naan am naa far. Yow su ma la ne aw ma far, di nga ko gëm yow? Mais moom des problèmes rek la ñuy am. Ubbil na la bunti infidèle, nga ne ko caraax, man maa ngi ñëw. 2 fan nga ciy def, nga tër ko ni xar, fees ko, rendi ko, jéggi. Su ko defee mu lay woo, nga dégg nekk réunion yu dul jeex, mu seeti keneen, nga seeti keneen. Dem ba tey jigéen bu sa jëkkër infidèle, nga wax ko sa xarit, mu ne la jànq muñal, bu jigéen tax nga bàyyi sa sëy bi, parce que jàpp nañ infidélité lu normal. Kon man damay weddi li joojoo wax ne góor ñee gën a infidèle. Man d'accorduma loolu. Su jigéen ñi fidèloon, góor ñi duñu am espace. Bul fàtte ne yow yàggoo, xale nga, mais ñaata yoon nga daan mën a gis jigéen ak góor wéet bi nga nekkee xale? Jigéen di ko daan def ci koñ bi, ñëpp xam la, mais léegi ku wéetu doo góor.
Ci biir wet bi sax dañuy jéem a essayer sax xool nan nga toll ak noo mel. Bés boo yaroo teg ko ci yoon, ñu ne wéroo.
Non, boo noom ñoom xaaruñ nga essayer de. Yow kon yow da ngaa yàgg, yow yëgul xew. Man sëriñu nante bi ngay laaj.
Sëriñu nante bi, loolu nu muy demee? Joojo, maa ngi ñëw ci yow léegi nga ko.
Ñoom ñoo lay jox sur le plat, nga lekk normal, di dóor palaat bi rélli rélli, di lekk omelette bi ba mu baax, mar fu la neex, seex mburu mi ba mu jeex. Buñ demee ne ay yow jànq, tey ki ma dajeel kii mën a lekk omelette, kii day mar palaat bi, day dóor palaat bi, lu ne la ñuy wax. Su ko defee ay yow jànq, da nga koo bëgg, mu ne ah, xanaa ma gérer waale ko rek, man daal suma dof bi laa bëgg. Kooku dalay fekk sa réseaux sociaux, contacté la, fekk mook xarit bi benn leen, mu dem nga jox ko cëram. Mel ni góor ñoom ndawta rek leen fi nekkee, mu ñëwee nga jox ko cëram. Fekk nobuñ la, jànq bi du la bàyyi. Ñoom ñaar ñëpp xam neen yow lan nga saf. Léegi ñun doxaanatuñ, ñun dañoo cher, surtout boo amee sa oto, am sa appartement bu baax, am mën a sañse. Non, bët bu set yow rek laay topp, ngay dégg may leen ma kii, kii laa bëgg. Góor doxaanatul, yambar yi ñooy doxaan, mais góor dëgg da ngay préparer sa bopp rek, ñoom ñu ñëw. Kon jigéen ñi pour man ñoo gën a infidèle. Te su ma ñëwaatee dinaa gën a dal ci joojo, parce que moom góor ñi la wax te man jigéen ñi la wax, te duma ko may dara nag.
Jojo, li nga xamante ni jàngale bi Ahmed Cissé def, gis nga ni mu yaatoo ak fi mu démarré. Ndax bu njëkk ba da nga doon xool jigéen.